Alioune Badara Bèye mi nga xam ne démb ci suba la wuy ji suñu borom, moom bindkat bu mag bi ràññeeku woon lool itam ci wàllu caada, dund lu toll ci 79 at, daal di nañ koy jébbal suñu borom niki tey ji, muy tëdd ba faw ci sëg ya nekk ca Yoff. Ay xaritam, ay mbokkam, ba tey am di jàmmam gunge nañ ko ba ca këram gu mujj. Nafissatou Sylla.
Mbéyeen ñàkk nañu, mais Sénégal ñàkk nañu, àdduna ñoo ñàkk, parce que patrimoine moo daanu.
Noonee la ko seen caatu kër di seede Alassane Bey. Alioune Badara nag nekkoon comme papa ci moom, mu am fierté tey di wax ci moom.
Ñoo bokk ndey ak baay. Nekkoon na kilifa ci réew mi ak ci àdduna bi, di jaay culture un peu partout ci Sénégal ak ci àdduna bi, jaay turu Sénégal, parce que yóbbu na turu Sénégal fu ne, yóbbu na turu famille Bey fu ne, parce que tey jii tout le monde est fier de porter le nom Bey grâce à Alioune Badara Bey, parce que li mu liggéey yëpp ci mbind, defe naa dinañ ko mën a di ko jëriñoo ay ati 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 ati, parce que bokk na ci ñi nga xam ne jaay nañu théâtre fépp. C'est un grand écrivain, bind na ci théâtre.
Alioune Badara Bey doon patrimoine bu ñu war a sàmm, bu ñu sukkandikoo ci Pape Faye, ndax Alioune Badara Bey da ko féete woon fu bëre, jàngal ko lu bëre.
Ku ñu war a sargal la ci Sénégal. Alioune Badara Bey dafa nekkoon koo xamante ni du woon def dara te woowu ma ne ma lii laa bëgg def en matière de théâtre, en matière d'écriture poétique, en matière de réalisation. Chaque fois amul ci lenn la ba bi ñu mujjee di répété ni Nder en flamme, moom woo ci bureau, matul sax 2 mois, mu ne ma dama bëggoon ñu jouer Nder en flamme. Ma ne ko aha, ma ne ko président, état bi nga nekk ni, mu ne waaw, noonu la.
Ndey Soxna Sidibé di jarbaatam, li muy jàpp ci nit ki mooy nit bu laabiroon di séddoo lépp lu mu am.
Sama nijaay la, moo topp ci sama yaay. Sama yaay mooy taaw, moo topp. Daal dañoo ngi koy naqarlu ndax moom moo ñu yar, entouré famille bi, yiir leen. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy ñaanal suuf woyof ci kawam, mu rëccu lu mu doon def fii ci àddina.
Tey jile nag ay mbokkam, ay maasam ak yeneen i xarit ñëw di ko rendre hommage, ñaanal ko, gunge ko ba fu muy mujjee tëdd. Waaye ñuy xaarandi beneen sargal buñ ko war a defal tukkee ci ñi yëngu ci wàllum culture, ndax amoon yéene dippee ko salle de conférence bu mag bi nekk ci Grand Théâtre, mu waroon ko fekkee. Tey jile ñu koy def à titre posthume.
Jaajëf Nafissatou Sylla, ñu koy ñaanal Alioune Badara Bèye, Yàlla yërëm ko, jéggal ko, xare ko àjjana. Fële ca Mbour la ñu fa nemmeeku tey ji moo di lakk gu métti métti ca quartier 11 novembre. Juróom benni doomu aadama ñoo ci ñàkk seen bakkan, benn jigéen ak juróomi doomam. Lakk gi nag mi ngi am ci bi xaaju guddi di jot, 4 heures du matin. Courant bi la ñu wax ni kon moo andi njombe lu ni mel. Aïssatou Diallo kenn la ci njaboot gi, ñu teewlu kooku Ndeye Mati Dieng.
Bon, c'était aux environs de 4 heures du matin. Sama yaay bu ma woowee appel, ma rappelé ko. Du coup ma ñëw, ma fekk sapeur, fekk c'est trop tard parce que suñu voisin yi nekk à côté, ñoom fumée bi bu mu amee dañoo coupé courant bi, foog ne foofu la si lañ dawee ñëw. Ñetti sama nijaay góor ak keneen ki, ñoom ñoo doon jéem a fay lii bi. Bañ ko fayee ñun nit, malheureusement avant sapeur du ñëw fekk nañ sama yaay Yàlla def li gën ak samay rak, parce que sapeur bi mu ñëwee da doon xaar police ñëw. Ñoo leen génne aux environs 6h37, dañ leen génne koor yi. Sama yaay dem na yóbbaale sama cinq rak. Dafa lakk, mais seen yaram dara daar lii wu ci jóge wu ci. Ñoom lakk ñu, gaz carbonique bi ak fumée bi moo leen étouffé. Jàmbaar dem na, ku bëgg njaboot bu muy dem bàyyiwul kenn. Fi mu jëm Yàlla na gën fi mu jógee. Sama yaay la, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Taawam bi gaañu, sama yaay moom la ko may, man sama yaay moom la ma may. Kon donc man maa ñàkk, kenn ñàkkul, parce que moo ma yar.
Nekkoon kon ay kàddu yu seede ci njaboot gi foofee ca lakk gu metti ga am foofee ca Mbour, nga xam ni nag juróomi doomu aadama daal nañ ci ñàkk seen bakkan. Beneen njombe bu am foofee ca Mbour ak kon jàngalekatu alxuraan boo xam ni nag dafa daal di takk buum ci baatam ba jaare fa ñàkk bakkanam. Loole nag mi ngi xewee ca quartier Morlam nga nekke foofee ca Mbour. Moom mi la nag dafa nekkoon koo xam ni xel mi léeg-léeg da doon dem. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Atteb 81 doomu aadama yi nga xam ni ca campagne ba lañ leen jàppoon, daal leen di tëjoon nag ca kaso ba nekk ca Saint-Louis di Ndar Géej, tey jii la woon. Ñoom ñi la nag ñi ci ëppoon ay garde corps yi maire bu Dakar Barthélémy Dias ak njiitul Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany lañu. Procureur nag li mu sàkku moo di ñu tëj leen 2 jàpp 5 at yoo xam ne dañ koy tëdd ci kaso bi. Loolee lépp nag bi waxu ca daal di jeexee 6 fan ci weeru janvier atum 2025 la ñu jàpp nag lu aju ci délibéré bi ngir wax mbir ma kon naka lañ cay mujjee daal di jàpp. Maître El Hadj Diouf kenn la ci avocat yi leen doon layal, ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Atte bi daanoogul, dinañ déwén lay daanu, ñu ne jaaxle nañ lool. Flagrant délit boobu déwén la ñuy xam verdict bi, loolu lu bees la, doy na waar lool. Ndax xale yi sonn nañ ci kaso bi, bi ngeen téye ba léegi yàgg na, téye bi teguñu ko fenn, ndax reyuñu, dóoruñu, taaluñu, dañ leen a sosal. Kenn wanewul benn preuve ni ñoom ñii la. Waaye daa xam lan mooy problème bi. Comme yéen a bokk ak waa ji, comme yéen a ànd ak waa ji, yéen ñëpp la ñuy jàpp, boole leen tëj leen. Ndax ku def ak ku deful jàpp dóor, làq doom dóor doom. Gis nañ fi ñu song fi ay convoi yu dul jeex, Koungheul ak yeneen, sàcc seen ay moto, dóor waa kër Fanta Sall yi ay jigéen kese, duma leen génn ay fetal, ñëpp teg ci bët, te ba léegi yoon deful dara.
Kàddu yi maître El Hadji Diouf la ñu tënk kon ca boobule àtte 6 fan ci weeru janvier lay daal di leer. Ñu utali pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale, wax nag ci xew-xewu tey ji nga xam ni ci subaak léegi RFM mi ngi ci doon ànd ak yéen, jëm ci député yu bees yi nga xam si nag 17 ci weeru novembre bi ñu weesu lañ leen tànnoon. Ñoom nag ñooy daal di former lu toll lu aju kon ci 15eelu législature bi. Loolu nag ci subaak léegi kon lañ leen doon teg ci seen ko toogu ba ci cëppaandaw gi ki lee di Alaaji Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye mi nga xam ni moo nekkoon ministre bi ñu dénkoon wàllu dem beek dikk bi, moom la ñu mujjee tabb ngir mu nekk président Assemblée nationale. Ministère bi mu doon jiite nag jàppale ni kon ba fii amagul ku ko fi wuutu. Loolu nag nekk dogal boo xam tey ji la wàcc gannaaw nag bi ñu ko tegee ci ak toogom. Moom El Malick Ndiaye dafa daal di suspendre séance ba jombul ne ci kanam wala sax sunu yeneen jotaayu xibaar dinañ ci ànd ak suñu ndaw yi ci àndoon ci subaak léegi di Amadou Sabax Ba ak kile di Fama John. Moomule mbir tamit fa la Ousmane Sonko daal di leerale ni kon day toog ca wetu président de la République Bassirou Diomaye Faye, kon di wéy di nekk premier ministre. Lu aju nag ci gouvernement beeg coppite gi gannaaw nag demuk El Malick Ndiaye ca pencum ndaw réew ma, lu ci mën di am dinañ ci ànd ak yéen. Lu aju itam ci conseil des ministres bi suba lay daal di am, suba ci talaata ji kon lañ koy daal di mujjee def, du doon ci ayu bés gi kon àllarba bi nu ko baaxoo woon di def. Lu aju itam ci kër yi tasukaayu xibaar yi nga xam si ràññeet leen nañ leen, ministre bi nee na suba kon lay daal di def li leen di point de presse bi nga xam si woote woon na ko. Gannaaw loole itam waa CDEPS di ñi nga xam si ñoo jiite patron de presse yi fii nii ci réewum Sénégal nee nañu dinañ ci amal janlo ak taskatu xibaar yi.
RFM, rajo askan wi.
Tey jii ci suba tàngoon na jër ca commune bu Ziguinchor ca quartier Diabir, askan wa fa yeewoo mer ba futt la ñu def ndax ne ñu jiite mairie ba daanaka defuñu lu leer ca suuf sa. Mbir la nag moo xam ne nan Ousmane Sonko ma fa nekkoon maire digoon na leen ne dina ko lijjanti waaye defu ko ba na mu fa jógee. Serigne Thiam Diédhiou moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak Lamine Ba.
Tey suñu ñaxtu tey du dara, mooy problème lotissement bu fi am, parce que y a de cela 2 ans, ancien maire tey premier ministre Ousmane Sonko, boo gisee tey ñu koy woo, ñu koy interpellé, parce que lors des élections locales ñëwoon na fi Diabir ci campagne, nee ñu le problème de Diabir, lotissement bi dafa am problème, mais moom mu ngi ñaan Yàlla saa yu nekkee maire dina régler problème bi. Yàlla def mu nekk maire, ba mu ñëwee étudier le cas de Diabir, mu ne ah, Diabir de lotissement bi lu ma gis baaxut, donc lan laay def? Damay arrêté lépp. Dañu arrêté lépp ba ñu saafara lépp. Si arrêté boobu après lu fi xaw yëpp gis nañ ko, mais ñu dem dem dem, Yàlla def ñoom ñu jël nguur gi, parce que Bassirou Diomaye nekk président, mu nommé ko comme premier ministre, te moom dafa waxoon cumul de fonction du am, mu démissionné poste mairie bi jox Djibril Sonko. Mais tey képp mun na séere ni Ousmane Sonko ba muy dem primature yóbbaalewul dossier Diabir de, yóbbaale tamit dossier Ziguinchor. Dossier Ziguinchor yëpp ñu ngi mairie bi. Tey maire bu bees bi ba tey jii ñuy wax ak yow, kenn mësu ko gis Diabir, kenn mësu ko gis Diabir. Te tey defe naa tey boo nekkee maire, la première des choses Nga dem si partie yi nga xam ni ñoo am problème. Tey jaay bi, xoolal jaay bi, dara baaxu fi. Loolu moo tax tey ñu ne tey pour nous faire, pour gars yi dégguñu, il faut que ñu bloqué yoon bi, kenn du dugg, kenn du génn. Loolu moo waral tey suñu jaay terrain guddi un jaay terrain guddi jógee foofu. Yow ay nit di ñëw guddi naan la avancé, yow boobu woon terrain jaay bi guddi ngay ñëw fi ñu ne la fi terrain bi lañ la jaay. Xel na xel nangu na ko.
Ñu jóge foofee ca Ziguinchor wutali Matam. Foofee la ñu fa nemmeeku moo di ne projet yu mag yi nga xam si nguur ga moo ko sumboon yépp daanaka dañ ko daal di dàqandi, liggéey ba dematul dikkatul, tax nag askan wi di yëglu ci mbir mu ni melaali Bandel Ñang.
Seetlu bi ñëpp def la mu ñeel askan wi dëkk ci dëkk Carrefour bi di Ourossogui, aéroport international ba, hôpital régional ba, ba sax marché central au poisson, mboolem travaux yi ñeel projet yu mag yooyu yëpp dañ leen taxawandi ci waxtu yi nga xamante ni nag askan wi fare ci Dandemaayo ba léegi ñoo ngi xaar reprise, maanaam tàmbaliwaat liggéey bu ñeel yoon yo ca gox ba. Situation bi tey ci Ourossogui mu ngi suscité ay laaj yu bëri ci làmmiñu maître Moussa Bocar Thiam, doon maire Ourossogui.
Li ñu gis ni fii mooy bi autorité ñëwee ba léegi, travaux yu am solo ci fii ci Ourossogui dañoo taxaw. Mooy projet hôpital bi, mu hôpital bu mag bu 24 milliards boo xamante ne pare woon na presque à 90 %. Équipement mooy desoon rek ak peinture ak yooyu, inauguration. Gis nañ ne projet dafa taxaw bi autorité ñëwee ba léegi, mu jaaxal ñu trop nag. Projet aéroport bi aussi dafa taxaw, muy projet bu am solo boo xamante ne projet yooyu ay plus de 500 jeunes liggéey nañ ci, muy projet am solo pour région, pour diwaan bi. Donc moo tax aussi man may ñaan autorité yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, même fekkee dañuy def ay audit, ay vérification. C'est des projets yoo xam ne sont des projets qui sont déjà financés, contrat signé ko, travaux yi réalisés presque à 90 %. Donc mu ngi ñaan autorité déjà vraiment nañ ci taxaw rapidement pour le bénéfice des populations, parce que hôpital Ourossogui bi hôpital sous-régional la, parce que hôpital bi mujjoon am fii 1974 lañ ko tabaxoon, à plus de 50 ans. Muy hôpital bu bees boo xamante ne bii vraiment dañ ko soxla, nañu gaaw dimbale ñu ci hôpital bi ñu mën ko réaliser rapidement pour population yi mën ko jëfandoo. De la même manière aussi am na yeneen projet yu fi nekk aussi yoo xamante ne comme espace numérique ouvert, ba léegi travaux yeggul. Projet marché au poisson bi aussi boo xam ne ministère de la pêche moo ko géré woon ak OMVS, ba léegi aussi projet bi yeggul te pare woon à 90 %.
Arrêt travaux yi ñeel projet yu mag yi ci dëkk bi moom la askan wi di waxtaanee, mu sax suscité interprétation yu bëree bare. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Ministre de la santé et de l'action sociale daal dinay wax ni nag lu aju ci liggéeyub centre de santé ba nekkee ca Jaxaay, nga xam ne diir bu yàgg ay at yu bari dafa taxawoon, dinañ ko daal di tàmbaliwaat. Dina am itam ab hôpital bu ñu tabax ca département bu Kër Massar. Ibrahima Sy ca tukki nemmeeku ba mu fa doon amal ci la prox ndollu daal di xamle ni bàjjanu gox yi ndàmpaay yéen leen daan jox dinañ ko tàmbaliwaat ci lu dul yàgg dara. Ñu teewlu ko Aminata Ba.
Centre de santé bi, marché bi reprendre nañ ko, du yàgg ñu mën a defaraat centre de santé bi nga xam ne dina am lu mu yokk si lu ñuy wax carte sanitaire bu département bu Kër Massar. Te loolu incha allah ñu ngi si liggéey bu baax a baax, te yaakaar naa ni du yàgg ngeen gis ko. Président conseil départemental ak maire yi wax nañ doléance pour hôpital, te incha allah yaakaar naa ni soo xoolee département de Kër Massar ak lu mu am si ñu fi dëkk, lu war munti nekk la, te dinañ si gëstu bu baax a baax te xool gouvernement du Sénégal nan la ko mënee def, parce que su nit ñi amee wér-gu-yaram, loolu pour dafa bokk ci priorité gouvernement bi, lu ñu wax ko développement du capital humain et social, te war nañ ko def fii boo xam ni ay 700 000 habitants ñoo fi dëkk. Leneen li tamit mooy bajjenu gox yi, seen directeur de la santé de la mère et de l'enfant nee na muy jublu actuellement ci lu ñu war a def yëpp, ñu def ko ci lu gaaw a gaaw pour ñu mën a jot seen indemnité ñu war a jot.
Vacciné wu ngir nag lu jëm ci jàngoro ji la di rougeole, direction régionale bu santé ba nekkee ca Sédhiou daal na ni amal lancement bi niki tey jii. Cas yu bare bari nag nemmeeku nañ ko fa diggante 2022 jàpp 2023, toll ci 284 tuut tànk yoo xam si nag daan na leen di vacciné. Directeur régional ba di Amadou Yeri Camara la ñuy teewloog Bakary Konté.
Vaccination bi nag dafa concerner xale yi nga xam ne 9 mois à 14 ans révolu. Donc ñooñu bu ñu leen xaymaa dinañ toll ci 284 067 enfants. Donc ñooñu dinañ leen ñàkk ci école yi, ci daara yi ak ci bërëb yi nga xam ne day rassembler ay tout tànk. Mën na nekk tamit ay endroit yoo xam ne dañ leen fay fekk, ay bërëb yoo xam ne dañ leen fay fekk, organiser leen ba ñàkk leen. Waaye daal li ñu mën rek mooy fexe ba nga xam ne parents yi bu nekk dina xool ndax doomam ñàkku na ci 10 fan yi nga xam ne dañ dar nañ def campagne bi, parce que.
Seetlu nañ ne ñàkk bi, feebar bi day gën a bari. Daaw 2022 amoon nañ benn épidémie Bounkiling, amoon nañ juróom-ñaari cas. 2023 am nañ juróomi cas. Donc loolu day moon ne feebar baa ngi yokk, feebar baa ngi yokku, parce que avant amuñu woon ay cas wu rougeole, amuñu woon ay cas wu épidémie. Donc parent bu nekk mën na fexe ba nga xam ne xale yi nga xam ne peut-être rëcc nañ ci vaccination normale bi, ñu ñëw ci campagne bi pour rattraper vaccination bi. Donc parce que rougeole, xam nañ ne non seulement feebar boo xam ne la mën na la sonal, waaye mën na indi ay complications yoo xam ne te day ubbi buntu yeneen feebar.
Loolee itam jëm ci jàngoroy rougeole bi daal nañ koy nemmeeku ca diwaanu Touba. Tax nag lu aju ci fegu gi ak vaccination bi jëm ci tout tànk yi daal nañu koy amal niki tey ji ngir nag tàmbali ko, rawatina ca quartier Daaru Marnaan. Papa Balla Gueye.
Ak lu tolloog daanaka 100 boo jël ci lim gi nga xamante ne ñoom ñoo daal di am feebaru ngas bi ci diwaanu Sénégal, Touba am na ci lu tolloog 12 ci téeméer boo jël. Tax na district santé bu Touba di artu. Docteur Ndeye Maguette Dieng moom moo nekk médecin chef district bu Touba.
On a intérêt à ce que ngas bi ñu ñàkk suñu gune yëpp, ndax ci Sénégal bu dee 100 xale la ñu am, nee nañ 12 yi Touba ñoo ko notifié, kon nga xam ne du lu ndaw.
Campagne régionale xeex lépp lu jëm ci wàllum ngas ak lu ni mel ñu daal di koy door. Mbëbët gi nag mooy daal di fexe ba daanaka xale yëpp daal di ñàkk. Suñu sukkandikoo ci docteur Fatoumata Marie Konaté, médecin chef bureau immunisation surveillance épidémiologique ci direction de la santé bu Diourbel.
Ñu génne xale yi te may xale yëpp ñàkku, parce que léeg-léeg mu am ay waajur yoo xam ne du ñu bëgg seen doom ñàkku, waaye damaa bëgg waajur yooyu ñu xam ne du ñoom ñooy feebar, xale bay feebar. Waaw, kon nag dañoo aar xale yi, loolu droit la, droit la ci xale bi mu faju, devoir la ci parent bi mu faj doom.
Mu daal di teewal gouverneur naka ministre.
Pour rendre hommage au docteur Mbacké Sylla, qui a été ici le médecin-chef du centre de santé.
Ay toni ton ci mbalit yuy jógee ci ñàkk yeeg ñu ni mel ñi di ko xaar. Campagne xeex ngas ak ngapati jëm ko ci ndaw yi nga xamante ne ñu ngi am 9 weer jàpp 15 at. Chef bureau immunisation ak surveillance épidémiologique muy dalal xel yi tey xamle ne bépp matukaay daañ ko jël ngir daal di lakk mbalit moomee nga xam ne dana jóge ci vaccination gile. Papa Balla Gueye, Touba, rajo fi.
CNG dëggal na ndamul Modou Lo.
Ni ki tey la ñu ko daal di yëgle, moom comité national de gestion de la lutte daal di tranché nag ci diggante Modou Lo ak Siteu, gannaaw ba nga xamee ni ñoom waa Siteu ak seen manager di Max Mbergane dañu dugaloon ak réclamation wala recours. CNG nag daal di nay invalider lu ni mel. Ci noonu daal di jox ndam ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Gannaaw ba mu ko joxee ndam sax, ci ab communiqué daal di nay indi ay leeral ci li tax mu daal di jox Modou Lo ndam. Benn, jàpp nañ ni gannaaw image yi ñu daal di xool, gis nañ ci ni mu gën a leeree génnuk ki nga xam ni moom moo di Moustapha Senghor mi ñuy wooye Siteu ci biir saako yi nga xam ne moom la ñu daal di amal ngir ñu amal combat ci biir. Waaye nag moom bi chute bi di am, moom Siteu ma nga woon ci biti, donte leeraluñ ni chute la am déet. Waaye nag CNG yemu ca, daal dinay wax ni itamit geste bi nga xam ne arbitre bi daal dina koy def ci dakkal combat bi gannaaw ba boobi chute amee, gis nañu ko itam ci image yi, moo waral ñaari ponk yooyu moo tax ñu daal di gën a dëggal ndam li nga xam ne ni jox nañu ko Modou Lo ci kaw Siteu. Ma baamtuwaat ko, arbitre bi yëkkati woon na loxoom ba comme ba li nga xam ne moom moo di jàppante yi amee ci biir saako bi ngir dakkal boobi combat. Waaye itam yemu ca, moom Moustapha Senghor mi ñuy woy Siteu ma nga woon ci biti saako yi, moo waral ñoom CNG daal di gën a dëggal ndam loolee ci Siteu. Du ñàkk ni daañ ci gën a ñëw ci ay leeral ci suñu yeneen xibaar ak rawatina camp wu Siteu seen xalaat, waaye itam ñoom Modou Lo luñ ca daal di xalaat. Bu loolu weesoo, ñu wax ci football. Niki tey ñu ngi doon tëjandi ca stade bu Yoff li nga xam ne moom moo di juróom-benneelu bëccëg bi ci wàllum championnat, ci wàllum Ligue 1. Jaraaf doon fa dalal Walidaan. Ñoom nag dañ daal di séddoo poñ yi, ku ci nekk am benn but. Waa Jaraaf ñoo njëkk a dugal ak Ousmane Sow ci 52e minute de jeu. Waaye ci ñaareelu pàcc bi, ba mu desee 10 simili, ci la Moussa Diallo daal di égaliser pour waa Walidaan. Moom Malick Daf nag, lu ni mel moom jaaxulu ko benn yoon. Jàpp na ni championnat bi day door a tàmbali rek te des na ay bëccëg yu bëri ci biir, kon dara xewagul. Ñu teewlu ko ci micro Makura Diagne.
Tey match nul la ñu am, dañuy sant Yàlla. C'est vrai que ni match bu ñu téye woon la, bëggoon ko gagner, parce que je pense que def nañu li ñu waroon yëpp pour gagner ko. Mais après mu ne football moom, tant que jeexul jeexul. Jël nañu but boo xam ne mënoon na ñàkk presque à 3-4 minutes de la fin, loo xam ne mënoon na ñàkk. Mauvaise appréciation, mun naa ne sax am na faute ci action boobu, parce que télescopage bi ko gis mun na am faute. Mais après jël nañu but boo xam ne parce que nekkul ci match bi. Mais après il faut rester serein et calme, apporter les correctifs. Pour man après football la quoi. Xale yi jógee nañu voyage bu dur ak match bu métti, mais bi ñu ñëwee wane wuñu ñàkk fayda, wane wuñu yaafus, et puis wane wuñu tamit ko sonn, wane nañu fulla fayda. Mais après c'est des détails qui font la différence. C'est un petit détail, on prend un but, après c'est pas grave, c'est le football ça. Il faut rectifier rek, parce que je pense que nous avons une bonne équipe, on a un bon groupe. Maintenant il faut faire confiance aux autres et apporter les correctifs.
Ci.
Ci seen boor, ñoom waa Walidaan mi nar a ñibbi kon ak poñ boobu ñu foqati ci kaw Jaraaf, jàpp nañ ne poñ bu am solo la, ndax du n'importe quelle équipe moo nekkoon seen kanam. Ay équipe bu wala bokk équipe bu mag bi nga xam ne mooy représenté Sénégal ci Coupe CAF moom la ñu doon jonganteel. Waaye bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur itamit, pression bi ci waa Jaraaf la nekkoon, nekkul woon ci seen boor. Moom Sele Dieng mi ngi woon itam ci micro Makura Diagne.
Waaw, match bu jafe lañ doon football, d'autant plus que équipe bu mel ni Jaraaf booy football ak moom, surtout que mu jógee ci défaite war a footballaat championnat. Ñu ne leader bi aussi ñàkk na, moom objectif am mooy mu def tout pour gagner. Maintenant ma ne booy Jaraaf moo ñu gën a pare sur le plan physique, sur le plan aussi de volume, parce que moo ñu ëpp match. Mais maintenant ñun on va jouer sans complexe, on n'a aucune pression, on se dit que non, on va jouer libéré, attaquer, jouer, et je crois que la victoire est au bout. On a eu des balles de break qu'on devait faire, mais maintenant les encourager et les féliciter pour leur faire comprendre ndànk-ndànk la ñuy continuer di jàng rek, parce que ci njàng lañ toll. Tey jii boo génnee ci Pikine dal ci Jaraaf, suba nga war a dalaat ci Teungueth FC. Donc yow sa objectif yëpp mooy nga jël le maximum de points. Boo mënul jël le maximum de points, nga jël benn point bi.
Sele mu doonoon Sele Dieng, entraîneur Walidaan. Kon gannaaw tembo gi dox seen diggante ak Jaraaf ca stade bu Yoff, ku ci nekk dugal benn but boobu jogante kon moo daal di ndar képp juróom benneelu bëccëg bi ci wàllum Ligue 1. Gannaaw loolu yi nag, moom US Gorée mooy daal di des ci boppu classement bile ci jeexitalu juróom benneelu bëccëg bi, am 13 poñ. Moom Jaraaf kon nekk ci ñaareelu place bi, gannaaw ba nga xamee ni 12 poñ, maanaam benn poñ képp moo dox seen diggante laataa ñoo amal juróom ñaareelu bëccëg bi. Mënees nañu jàll ci beneen discipline di rugby ak fédération sénégalaise bi nga xamee ni moom day daal di organiser ci 8 fan ci weeru décembre bi foofee ca CNEPS bu Thiès tournoi international rugby à 7, muy compétition boo xam ne dana regrouper ay sélection yu ci mel ni Sénégal, Mauritanie, Mali, Guinée, Niger ba ca Gabon. Waaye nag buñ ca tegee 3 fan, maanaam 11 fan ak 12 fan, moom fédération bi ba tey dana organiser beneen tournoi ba waaye bi la yoon ak club yi lay doon, maanaam équipe yi nga xam ne ñoo doon champion ca seeni dëkk, nga xam ne fii ci Dakar lañ koy amalee itam ca camp général Mountaga Diallo mi ñu doon woowee camp Bel-Air. Fédération sénégalaise de rugby nag bëgg-bëggam moo di yëkkati waat li nga xam ne ni moom moo di boobi discipline ci Sénégal, rawatina rugby à 7 bile. Waaye itamit bëgg na ci li nga xam ne moom moo di sous région ouest africaine bi ñu gën cee suqali boobi discipline. Mënees nañ ci teewlu seen chargé de com di Madiagne Niang ci RFM.
Waaw, fi mu nekk nii mën naa wax ne ñu ngi si wàccaay yu mujj yi ngir wàcc bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy tournoi yi nga xamante ni dañ ko war a amal fi nga xamante ni moom mooy si Dakar. Donc mën nañ jàpp ni ñaari tournoi la. Bi si njëkk moom mooy Dakar Seven, nga xamante ni day am le 8 décembre 2024 fi nga xamante ni moom mooy si Thiès. Beneen tournoi bi nag moom mooy tournoi international de rugby des équipes champions, maanaam club yi nga xam ne ñoom ñoo nekk champion seen dëkk, ñoom ñooy ñëw ngir daal di jongante li nga xamante ni moom mooy tournoi bi. Boobu mu ngi amee le 12 décembre 2024 fi nga xamante ni moom mooy sa Bel Air. Mu nekk ñaari tournoi yoo xamante ni juróom-benn équipe ñoo koy daal di jongante. Ay tournoi yu am solo la pour fédération sénégalaise de rugby bi. Boo xoolee nag, mbébét bi mooy ñu def suñu kéemtalaay kàttan ba mën a développer li nga xamante ni moom mooy rugby si sous région bi, waaye tamit si Afrique de façon beaucoup plus générale. Mais dina tax tamit ñu gën a lënkale li nga xamante ni moom mooy relation yi nga xamante ni dëkk yooyu noonu am nañ ko su lu soxal wàllum intégration ak li nga xamante ni moom mooy wàllum culture. Donc loolu day firndeel ni au delà de tàggat bi nga xamante ni dañ ko si am, am na yeneen boobu tam yoo xamante ni bëgg nañ ko. Donc tournoi régional bi, boo xoolee tamit dañ ko organiser ngir équipe yi nga xamante ne ñoo si jouer, parce que ñu si bëri duñ am ay compétition yoo xamante ne dañ koy jongante, dañ koy jouer pour jox leen possibilité ñu mën a am ay compétition, mais tamit capacité yi nga xamante ni organisationnelle yi nga xam ne am nañ ko sur le plan local, ñu gën koo fësal. Leneen li si topp tamit moom mooy Dakar Seven, bëgg nañ mu nekk benn rendez-vous boo xamante ni continent Afrique dañ koy xaarandi. Bi mooy première édition bi, mais jàpp nañ ni ak organisation bi nga xamante ni moom lañ si fas yéenee def, mbébét bi mooy mu nekk tournoi boo xamante ni ñëpp daanaka ci Afrique dañ koy bàyyi xel, ñu mën koo développer de telle sorte que lépp mën a yemb. Au niveau de la fédération sénégalaise de rugby nag, mbébét bi mooy ñu def suñu kéemtalaay kattan ba li nga xamante ni moom mooy pari mobilisation ak pari organisation bi, ñu def ko si anam bu mucc ayib. Te loolu jàpp naa ni décembre bi dina nekk décembre fête bu rugby fi nga xamante ni moom mooy si Sénégal.
Mu doonoon Madiagne Niang di chargé de com fédération sénégalaise de rugby. Kon ci ñooyi ñaari tournoi, fàttali tournoi international de rugby à 7 ni nga xamee ni 8 fan ci weeru décembre lañ koy daal di amal, 11 fan ak 12 fan. Ba tey fii ci Dakar ñu amal tournoi international de rugby des équipes championnes, maanaam équipe yi nga xam ne ñooy doon wala bokk ñoo doon champion ci seenub réew. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak handball.
Wutili ji ca RD Congo, foofu yi nga xam ne ñu ngi fay amal Coupe d'Afrique des Nations ci wàllum jigéen ñi. Ni ki lënd gi, équipe nationale bu Sénégal daal di amal ak dallu ni ki lënd gi boo xamee ni ëllëg daañu dellu ci seenuk entraînement wala bokk seenub jongante gu mujj sax laay daal di wax. Fàttali ni ñeenti ndam la ñu amagum ci juróomi match yi ñu war a amal ci match de poule. Kenya la ñu daan, Cap Vert, Égypte ak Algérie. Gannaaw yooyu victoire nag, Sénégal noppi na ci qualifié ci li nga xam ne moom moo di deuxième tour bi, maanaam quart de finale, donte ëllëg mardi bu 15 heures jotee daañu amal seen mujjanteelu match, seen diggante Congo lay daal di doon.
Cant ngërëm ñeel.